Moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delkee, ñun ñoo ko bokk.
Jàppal ni sa baabu ta war la dafa wopp, warul du lekk, du naan, du am fa mi fanaan. Gëstu leen ko ci mbedd mi, gëstu leen ko ci sedd bi. Ki nga gis mbedd mi di ko xoolee bëtu dof bi, dafal ci moom yërmande. Ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki àdduna, képp kuy doomu aadama, rawatina képp kuy membre ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, maa ngi lay nuyu nuyoob mbégte, maa ngi lay nuyu nuyoob sant Yàlla, maa ngi lay nuyu nuyoob ngërma day sunu borom. Tey nag association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax jot fi don bu am solo, muy sunu mbébét di sunu bëgg-bëgg ci membre yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi. Bagage yi ngeen gis ni lépp nekk ab liggéey bu yaatu boo xamante ni ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Fatou Diop, nekk fële ca Greensboro, Caroline du Nord, ñuy wax North Carolina. Moom bi mu nekkee membre ci association Taxawu Ñu Wéradi léegi mën naa wax ni yàggul, waaye ni ñu koy waxee rek, liggéeyub Yàlla bi ab jaan la juy màtte. Képp ku bokk ci association bi rek, jaan ji màtt na la, foo tourné rek da ngay màtte. Sa jot gépp da nga koy jël def ko ci Yàlla ngir apporter malade mental yi soutien bu am solo. Loolee tax soxna Ndeye Fatou Diop ànd ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi foofu ca diwaanu bitim réew def liggéey bu am solo bi. Su ngeen xoolee matériel bi yëpp ngeen xam ni du dajale benn fan, du dajale ñaari fan. Muy dugg ci jaami Yàlla yi di leen wax ni ñëw leen ngeen def seen doole ci liggéeyu Yàlla. Gis ngeen bagage yi ni mu bëree. Xam naa ni association bi li mu soxla ci matériel, mën naa wax ni lii dey association bi mën na cee liggéey ay weer yu bari. Kon di soññaat képp koo xamante ni rek membre nga ci association Taxawu Ñu Wéradi, di leen wax ni def leen nii nga xamante ni noonu la Ndeye Fatou Diop def, bàyyi yitteem yi, bàyyi jotam gi, bàyyi sax liggéeyam yi, topp liggéeyub Yàlla. Ku mu gis nga yor lu baax loo xamante ni lii kat association bi soxla na ko, mu ni xaaral ma ñëw def ko ci association bi. Bagage yi li muy bari bari bari, dërëmu association Taxawu Ñu Wéradi demu ci. Ndax lii kat képp kuy membre ci association Taxawu Ñu Wéradi bu ko gisee dina xam ni tey soxna Ndeye Fatou defal na ko li mu bëggoon. Naam du ñëpp ñoo am kàttan ak doole ba mën koo defee nii mu ko mën a defee, waaye ñi nga xamante ni suñu borom dénk na leen jot gi ba ñu mën ko, nañ ko defee nii. Ndax kat jaamu Yàlla gu màgg la, jaamu Yàlla gu tedd la, jaamu Yàlla gu kawe la. Soxna Ndeye Fatou, ñu ngi lay gàcce ngalaamaal, di gërëm bu baax a baax sa borom kër, di gërëm sa doom yi, di gërëm sa élèves yi nga xamante ni ñoo nekk foofu te nekk di yëngu ci social, te yëngu ci social bi. Soxna Ndeye Fatou Diop yamul ci loolu, dajale ay bagage ngir apporter ko malade mental yi, waaye dafa am loo xamante ni créé na ko ci biir association Taxawu Ñu Wéradi, muy domaine social. Domaine social boobu nekk fële ca diwaanu Kaolack, ñu koy wax waañ wi. Waañ wi nga xamante ni mooy waañu waa Greensboro, North Carolina, ñuy toggal malade mental yi ñaari fan yu nekk, ñuy yónnee dépense bu doy. Teg ko ci loxo ki nga xamante ni mooy soxna Fama Thioune, nekk gaynde fàkk tëdd, nekk jàmbaar, jël liggéeyam bépp, jël dooleem jëpp, jël jotam gépp jébbal ko malade mental yi. Daan dem bay jël këllam di dem ci marché bi di màjjal ngir toggal malade mental yi lu ñu lekk. Kon association Taxawu Ñu Wéradi ñu ngi lay beral cant ak ngërëm, di la sant, di la gërëm, di wax ne association bi yëpp waxee nañ ci sama kàddu ni soxna Ndeye Fatou ku jara jaajëfal nga. Li nga ñu indil bari na trop. Indil nga ñu ay mbàjj couverture pour malade mental yi, indil nga ñu li nga xamante ni moom mooy ay yére yoo xamante ni bu ñu nekkee ci terrain bi jàpp malade mental. Bu Bu ñu ko simmilee yërëm yu tilim yi, laataa ñu koy sang, danañu ko jël solal ko ko ngir bu ñu koy watal karaw gi, karaw gi du dal ci jëmmam jooju noonu. Soxna Ndeye Fatou indil nañu ay serviette yoo xamante ni bu ñu sangee malade mental bi ba noppi, serviette yooyu moom la ñuy jël fompe ko malade mental yi. Soxna Ndeye Fatou indil nañu li nga xamante ni mooy ay shampoing yu am solo yoo xamante ni moom la ñuy sangee malade mental yi. Soxna Ndeye Fatou indil nañu ay ciseaux yoo xamante ni malade mental yi lu seen karaw bari bari bari, moom soxna Ndeye Fatou indil nañu ciseaux yoo xamante ni dinañ ci dagg ci seeni karaw yooyu, wàññi ko ba keroog tondeuse bi di yegsi pour mën a def liggéeyam. Soxna Ndeye Fatou indil nañu ay diw. Soxna Ndeye Fatou indil nañu ay coupe ongle. Soxna Ndeye Fatou indil nañu ay yére ak ay tubéy ak ay dàll. Soxna Ndeye Fatou lii lépp mu def, kenn taxul mu def ko ku dul jëmmi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ngir won àdduna kat liggéeyub Yàllaa ngi nii, fu jara def, fu jara def ci Yàllaa ngi nii. Moo soxna Ndeye Fatou di won jaam ñi ku bëgg a def ci Yàlla fan nga mën a jaar pour def ci Yàlla. Moom soxna Ndeye Fatou tey won na leen fi ngeen di jaar pour mën a liggéeyal Yàlla, pour mën a am ngërmande Yàlla. Ñun nag, comme niñ koy waxee ci jamono bu nekk, ay lantinoor lañ, du ñu téye diw. Lépp lu ngeen ñu jox dinañ ko def ci malade mental yi ba ñu jeex, ndax moo ko tax a jóg. Kon soxna Ndeye Fatou ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla defal. Nii mu ko mënee ba def ko ren, Yàlla na nga ko mën ay ati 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 at. Ak képp koo xamante ni mu ngi nekk foofu ci diwaanu diaspora bi di jàpp ci liggéey bi, bu leen bàyyi seen loxo, gën leen a teg loxo ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Diop. Xam ne lépp loo leen ko jox rek dina ko indil association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Gis nga ko, moom soxna Ndeye Fatou Diop yamul ci loolu, waaye gis nga ñun li nga xamante ni mooy yombal sunu liggéey bokk na ci lu ñuy filmer lu mel ni caméra, ndax dana gën a mën a leeral mbir yi, ndax sunu ko filmé wul woon ba Ndeye Fatou gis liggéey bi, amaan na du ci mën a def lii. Kon média bi it am na ci solo trop. Di jaajëfal association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, di jaajëfal Baye Aliou mi nga xamante ni moom moo nekk ci xarala gi, xarañ lool, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Baye Aliou, gis nga caméra bu bees bi nga xamante ni moom Ndeye Fatou Diop yónnee nañu ko, ni sëñ Pape, gis naa liggéey bi ngeen di liggéey ci terrain bi, rawatina ci filme bi, image yaa ngi set, mi ngi leer. Looloo tax ma am yéene ci yéen jëndal leen li nga xamante ni moo di caméra. Aliou, xoolal caméra bu bees bi ak doole ji nga xamante ni moom la am. Caméra bi marque bi mi ngi doon Ordor la marque bi doon, ba pare caméra bi nekk 4K. Te ñi nga xamante ni xam nañ ci wàllu média, xam ci mbirum caméra, dinañ xam ni caméra 4K caméra bu am doole la. Te lépp li nga xamante ni mooy accessoire yu caméra bi war a àndal, moom soxna Ndeye Fatou yónnee nañu ko. Gis ngeen caméra bi moo nekk nii, mooy caméra bu am doole la. Li muy te caméra bi daal ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di wax ni dana gën a yombal sunu liggéey. Di wax ni Aliou, lii lépp daal soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro, North Carolina moo ko jébbal association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, teg ko ci sama loxo, ma wàcce ko ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi, di wax ni daal mention spéciale, sant nañ ko, gërëm nañ ko, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Képp ku fa nekk rek maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ Aliou, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax ci bagage yi nga xamante ni bàyyeeku na bitim réew ñëw fii Sénégal, ci jëmm ji naan Ndeye Fatou Diop, maanaam la bàyyeekoo. Mu ndaw soo xamante ne ku jara jaajëfal la, liggéey bi rafet na. Waaw, ndax lu tax ñun dañoo doonoon ay ndaw tàmbali liggéey bi nii ak zéro, ba pare am yéene dimbali malade mental yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Daan jàllale suñu message nag, mais biñ gisee bagage yi gëm nañ ne message bi jàll na ba jàll ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a dégg, muy ku mel ni Ndeye Fatou, ndax jëf ji rafet na lool. Instant bi damaa gën a amaat maanaam courage u liggéey, ndax ko xoolal bagage yi Aliou, malade mental bu toog ay at, ay at laa la wax de, sanguwul, nga jàpp ko maanaam war koo dimbale, jëloo saabu olof yi wala saabu yi, mais xoolal xeetu bagage yi nii nga ko koy sangee. Moom dèjà rek jamono boobu noonu li muy dundaat ci boppam rek doy na waar. Kon ndaw si dañ koy ñaanal daal, dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax, di wax ne dama doon wax Sénégal amaana Ñu baax ñi rek la ñuy dimbali, mais gëm naa ne tamit am na ñoo xamante ne dañ fay nekkal Yàlla, dañ fay nekkal Yàlla di def te Yàlla rek tax, ndax jëf ji nii jëf ju daal jëf ju kawe la, bagage yu sell la yu baax ci doomu aadama, moo xam ci wér-gi-yaramam, moo xam ci colinam. Gisoo ko kon moom lépp lu nga xamante ne am na ko ci yéene ci association bi moom ak ay moromam rek, Yàlla na ko suñu borom dafa lu kawe ak njortam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen màggal, di jox kulluhum rek wàccuwaayam, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di am mbégte ak contentement bu yaatu ci liggéey bi ngeen gis nii tey, bagage yi ngeen gis tey. Mu nekk benn soxna bu bëgg jaamu Yàlla, ku bëgg Yàlla, ku bëgg defal ay woy Yàlla, ba tax tey mu yónnee ñu ay bagage. Mi ngi tudd Ndeye Fatou Diop, nekkee côté Caroline du Nord. Ñuy am mbégte ak contentement bu yaatu di wax ne lii mooy jaamu Yàlla. Si jamono bu nekk rek ñoom ñi ngi xool ñi nga xamante ne nii ñoo soxla ndimbal, ñu fay dugal seen alal, ndax ñi ngi woote ci lu ne. Am na ñuy woote ci xumbaay, am na ñuy woote ci mbumbaay, nit ñi di leen wuyu. Asumaak nag ñuy woote ci Yàlla, li nga xamante ne nii liggéeyu tey la, waaye fayu ëllëg yombal xiyaam la. Ay jaamu Yàlla di ci dugal seen loxo, ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen wax ne nag lii ngeen def, defaloo leen ñu ko de, seen bopp ngeen ko defal, ndax da ngeen koo def fi nga xamante ne nii foofu la ñuy jaamoo Yàlla. Te fii nee nañ leen lantinoor la rek, du téye diw, lu fi ñëw rek day delluwaat ci ñi ko tax a jóg. Kon loolu mbégte la ak contentement. Di woo ñëpp nag, na si ñëpp dugal seen loxo, na si ñëpp jàpp, te xam ne Sénégal sunu Sénégal la. Ñii ñu koy defal sunuy mbokk lañ, sunuy rakk lañ, sunuy mag lañ, sunuy yaay lañ, sunuy bàjjan lañ, sunuy papa lañ. Kon si jamono bu nekk rek ñu ngi leen di woo ngir ñu mën a changer xar kanamu Sénégal. Di tàllal loxo kulluhum rek, fépp fu waay nekk ñu ngi lay tàllal loxo ngir nga ñëw jàpp ci liggéey bi, ñu dimbali jaamu Yàlla yi nga xamante ne nii ñoo tumaranke tey nekk ci mbedd mi, soxla ndimbal lool.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Di beral nuyoo nag soxna Ndeye Fatou Diop mu nekk ci diaspora bi, yónnee ñu lu mel nii nga xam ne lii def ko yombul, defalu ko kenn nag, suñu borom la ko defal. Ñu yàggoon am mébét bii nag, di ko wëri ci marché, di ko wëri fu ne. Moom soxna Ndeye Fatou Diop yónnee ñu ko, ñu di ko ñaanal lii mu ñu yónnee Yàlla doon ak yokkute ci moom, Yàlla doon ak ngëneel ci moom, Yàlla na ko Yàlla yombalal lu mel nii, te lépp lu mu am Yàlla bu ci ordonnance génn. Ñun ñaar dërëm xeebuñu dara, lépp lu ñu waay dimbalee rek sa bopp nga ko dimbalee. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm. Wasalaam.